Mën a wisu loolu nañ ko arrêté. Rafetul, xet bi baaxul, da ngay romb xet bi di la bëgg a rey.
Mur électrique, waaw.
Waaw, di la bëgg a rey. Nañ defaraat ñun suñu bopp ba pare balaa ñoo set setal dëkk bi.
D'accord. D'accord, ñu jàll ci beneen actualité, Belia mu voilà.
Waaw, dañuy jàll ci beneen actualité bi rek. Ba tey dañuy des ci kii di son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Moom nag jël na benn décret boo xamante ni kii di général Souleymane Kandé, moom nag moom la daal di affecté fële ca ambassade bu New Delhi.
Mhm,
Mais nag ay jeexital da cee mujjee am, ndax kii di général bi moom dafa mujjee dem fële ca Cour suprême pour mën a ñaawlu, mën a def ndax liñ ko fañ ko affecté daal gënalu ko, Ouzin.
mhm, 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 mhm. Xale kii am tudd Bintalaay, c'est que information boobu sax boo gisee, bon, démb mi ngi fi wàccoon de barki démb.
Mhm.
Presse bëri ñu ngi koy relater. Man sax gis naa article bi, mais sawaruma ci woon trop pour relater ko, parce que xam nga affaire de armée, gis nga président Macky Bassirou Diomaye Faye moom moo habilité di nommer civil ak militaire par décret.
Mhm.
Maanaam yoon da ko may loolu. Musuma gis ci histoire du Sénégal fu ñu nommé waaye ku ñu nommé nga bañ.
Ku ñu nome nga bañ, nga taxaw lànk.
Te xibaar bi, attends, xibaar bi ki ko bind mooy Le Quotidien, Madiambal Diagne moo ko bind. Démb dama dégganteeg benn colonel, bëgguma wax turam, koo xamante ni colonel la ci haut grade la, sama papa la. Ñu waxtaan ci suuf, mun ma: Ouzin, tey leen ci information boobu, parce que loolu amul. Par exemple attaquer décret présidentiel, mais amul. Général Moussa Fall, lan moo ko gën a rëy ci commandant? Dañu ko déplacé, indi ko fee, indi keneen.
Mhm. Mhm.
Jean Baptiste Tine bi ñu indiwaat nii, dañu ko génnee, indi ko.
Mhm.
Ki nga xamante ne général Moussa Fall, bi mu âge de retraite am la ko président Macky Sall indiwaate, te armée bi kenn waxul.
Mhm.
Léegi ñu bàyyi ba tey ay journal bëgg a acharné wu ba pare, bëgg ci dugg ci benn aspect bu sensible, armée de terre bi, ñu déplacé benn commandant yóbbu ko, ñu xëy bind article, te loolu amul.
Mhm. Mhm.
Ba nii may wax ak yow, man ki ma ci waxtaanal amul, te man jàpp naa ne amul.
Mhm.
Moo tax parfois ñun tamit presse bi foog ñu vigilant parfois si yenn information yi, parce que nit ñi ñu ngi toog si plateau yi di ci débat comme si que lu réel la en fait. Yow décret boo gis ni gisoo benn article wala benn këyit bu wanee ni commandant bi dafa attaqué président, dafa attaqué décret présidentiel bi, et puis nga koy relater comme si que dafa am.
Mhm. Mhm. Ah, gis nga Ouzin, gis nga Ouzin, ay wax yi ki nga xamante ni moom moo di Madiambal Diagne, ay waxam nañ ko jëlee avec des pincettes, parce que yàgg naa ko fee wax.
Mais quand même.
Madiambal Diagne, c'est typiquement Macky Sall, te ay waxam deri golo la, ëwut julliwul. Je le dis haut et fort, ay waxi Madiambal Diagne ëwut julliwul.
Ouais.
Kon kooku tey bu taxawee daal di ne décret président, général Kandé dem na attaqué ko Cour suprême, c'est archi faux.
Ouais. Ouais. Ouais, vraiment. Ouais.
Te nañu génneel nañu génneel fan la ko attaqué boobu le décret.
Ba pare bëgg a tuumaal Ousmane Sonko ni moo nekk ci ginnaaw. Ouais. Ouais.
Dañu ne mën na ko, mën na ko. D'après ñi nga xamante ne ay juriste lañ, décret président mën nga ko attaqué yóbbu ko Cour suprême, te su boobaa confrontation day am, te ba fa muy mujjee waxi président du teggeeku.
Ouais.
Dañaa ne la décret moo koy dindi, mais ci kaw décret boo xamante ni ancien président de la République moo ko defoon, le nouveau président ñëw signé waat décret boobu noonu jëlee ko fa.
Ouais.
Mais président actuel bi nga xamante ni jël na décret, nga dem kalaame ji ko Cour suprême, Cour suprême ci jëmmi boppam njortu ma ni dina yëkkati li nga xamante ne ni moom moo di décret présidentiel di dëggal ki nga xamante ni moom moo di général Kandé.
Ouais. Ouais. Ouais.
Comparaison n'est pas raison, Ouzin.
Ouais. Ouais.
Gis nga bu ñu jël Ousmane Sonko daa di ne dafa am règlement de compte ak ki nga xamante ne ni moom moo di général Kandé. Kandé wala Kanté?
Ouais, Kanté.
Kanté.
Kandé.
Kandé.
Kandé, waaw.
Kandé, voilà. Kandé, Kanté, moo yi dafay xaw a jaxasoo ci man, mais dama ne général bi liggéeyam ñun ñëpp dañ ci tegoon suñu bët. Moom la ñu doon jox ko micro RTS mu tee yor bu dir pip tee taxaw daal dina jëlee na fi ay nangami rebelle.
Ouais. Ouais.
Dëggam déet?
Ouais.
En 2021 ñooñu mu doon wax naan ay rebelle lañu, c'est avéré ou non, mais gisoon nañ ni Casamance ñoo xamante ne bàyyi woon nañu seeni dëkk, dawoon génn ndax ay rebelle yoo xamante ne ñoo ñëwoon def fa seenu dëkkuwaay, def fa seenu màkkaan, nangu li nga xamante ne nii moom moo di seenu tool, jëmbat fa ay yàmba.
Ouais.
Dëggam déet?
Ouais.
Général bi daf ci defoon liggéey bu am solo.
Ouais.
Moo xam nag ba xam dafa am mission boo xamante ni dañ ko koo joxoon, daan ne ko demal nga attaqué ci Casamance wala, mais quoi qu'on puisse dire, liggéeyam ñun ñëpp tegoon nañ ci suñu bët.
Ouais.
En 2021 mu nekkoon liggéey boo xamante ne liggéey bu rafet la. Am ay population Casacé yoo xamante ni retourné waatoon nañu pendant ce temps, delluwaat li nga xamante ne ni moom moo di seenu dëkk. Bañ leen joxee tàllalee micro bi, dañaa rafetlu li nga xamante ne nii liggéey bi am na ko fa ak armée bi.
Ouais.
Kon tey, quoi qu'on puisse dire, bu ñu jël Ousmane Sonko jañax ko ci kaw général bi.
Ouais. Ouais.
Ouzin, fii nga nekk fi laa nekk, mosuñaa dégg Ousmane Sonko attaqué kii di général Kandé.
Vraiment.
Man de, man Binta, musuma kaa dégg. Ku ko mës a dégg tamit na ma ko bindal, wax ma ko. Parce que lii lañ fi nekkee, suñu motul ñu mottali ñu. Mais Ousmane Sonko mës ta taxaw def discours attaqué ki nga xamante ne ni moom moo di général bi. Kon Madiambal Diagne, wax ji nga xamante ne mu ngi koy wax, bëgg a jël Ousmane Sonko jox ko ay prérogatives yoo xamante ne Bassirou Diomaye Diakhar Faye joxu ko Ousmane Sonko. Dafa bëgg a mettre mal à l'aise ki nga xamante ne ni moom moo di Ousmane Sonko ak askan bi, mettre mal à l'aise diggante Ousmane Sonko ak le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Parce que président jël décret, yow Madiambal nga am sañ-sañu daal ne décret bii li tax mu jël ko, dafa bëgg lu neex premier ministre Ousmane Sonko, parce que lii Ousmane Sonko moo ko sàkku. Loolu dafay taalum réew. Te Le Quotidien, information boo xamante ne génn na ci, nañu ci teey, di ci teey, di ci teey, parce que dafa nekk presse partisane fare ak le président Macky Sall. Madiambal Diagne, ay waxam bu mu tax am réew tàkk. Général bi déggaguñu ko mu wax, te man duma ci prononcé wu lu dul ne général bi dafa génn taxaw contester le fait que ñu affecté ko mu jëm New Delhi foofee ca Inde. Duma ci waxaat lu dul ne damaa dégg général bi génn, te maa ngi xaar communiqué boo xamante ni général bi dina ko def mu génn. Su boobaa nag lépp lu ñuy argumenté ñu soog ko cee mën a jël sukkandiku ci moom ci ay waxam. Parce que dëkk bi dafa am loi. Cour suprême dëgg la, mais décret présidentiel tamit dëgg la. Nañ toog xaar moom général bi day dem wala du dem. Yàgg nañ fee affecté nit mu ne du dem. Madiambal, dama koy jox bénéfice du doute parce que yàgg nañ fi affecté nit mu ne du dem. Guy Marius Sagna fii lañ ko affecté, demut. Maître Ngagne Demba Touré fii lañ ko affecté ci sanction. Mu dem Matam. Dëggam déet?
Waaw.
Kon Madiambal Diagne bu mu foowee suñu xel yi. Man de, man Bintalaay duma ko nangu, te gëm naa ni yéen ñi ci plateau bi tamit du ngeen nangu Madiambal di leen foowee. Am na yoo xamante ni c'est trop terre à terre.
Way Khadija.
Voilà, man de lii bi wax ji moom, juste que ni dama mosul damay laaj ndax benn ki nga xamante ne bi takk der nga ak foo mën a doon arme, rawatina armée de terre, ndax am na sañ-sañu ñu jox ko ne ko demal bare? Waaye moom fa mu fa ñu bu dee li Madiambal wax lu am la, ñun dañ ko ne demal néew doole, mën a du dem. Léegi moom bu bañee du dem, kan moo fa war a dem? Bu ñëpp defee ni moom ne kenn ne ku wax ku ñu wax mu bañ, léegi kan moo fay toog? Te loolu day bu dee li Madiambal wax mooy li am, day dekk li nga xam ne day gàkkal deru armée bi. Ndax bu boobaa dañ naan armée bi nga xamante ne bi joxuñu cër président bi, armée bi révolté. C'est ça avéré dangereux ci askanam. C'est day dangereux ci li nga xamante ne rek mooy mouvance gouvernement bi nga xam ne ñoo toog. Donc lii nga xamante ne bi moom la ñu gisaguñu benn document boo xam ne mën nañ ci sukkandiku pour mën ci avancer. Donc li journal bi bind la ñu mën a waxagul en attendant que ñuy gis benn document boo xamante ni mën nañu gën a tax ñu mën a xam fu ñu teg suñu tànk bu baax. Mais su dee li Madiambal bind mooy li am, ñu ngi commencé jëmbat loo xamante ne bi mën na jur musiba suñu réew. Ndax bu ñu demee ba armée di révolté wu, ñu naan ko defal nangam muy bañ, nañu xalaat yeneen répercussions yu mu mën a am ci réew mi.
Oui, donc voilà, mi ngi noonu li nga xamante ni nag moom la ñu ngi si daanaka seetal waxtaan bi, waaye nag du ñàkk ki nga xamante ni mooy mbiri Thérèse Faye ak ki nga xamante ni moom mooy Serigne Bara Ndiaye. Xam ngeen ni.